Dallas di yegsi ci li nga xamee ni Youssou woy na ko, tuddee ko Jërë Demba. Ma ci xalaat ajot Soda Bousso, jëree nga mbéy saaxa yaa nga làmbaay. Moom it ba mu ko déggee xam naa ni bég na, di ci bégal itam caat Mami Fay, yaayu Ngone Jabba Jabba, yaayu buur itam sama doom la, ñu ngi koy bégee bu baax foofee ca Mixta ins. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar sama waa ji, di namoon la lool.
Mais raw la, waaye man xam nga duma la nam bëccëg bi bu ma yeewoo rek ba taal rajo bi damay dégg sa baat.
Waaw, xalaas.
Waaw.
Waaw.
Boo xalaasee ba noppi daal di bifurqué ñëw toog jàkkaarloog man.
daal di ñëw fii Ñëw fii wettili la.
Quand même.
Jaajëf, may nuyu ñëpp rek ñi nga xam ne ñi ngi seetaan, di leen béggee bu baax a baax te di leen ñaanal yàlla na leen yàlla muccal.
Allahumma amiin.
Wéral ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd feebar. Ndam li nga xam ne moom la Sénégalais yëpp di wut, yàlla na leen ko yàlla may.
Amiin.
Comme niñ koy defee rek, ñu ngi continuer toujours patrouille yi. Tey jii xam naa ni dinañ leen indil patrouille yi nga xam ne def nañ ko ca diwaanu Mbàkke ak la wër Touba. Ànd ci waa gendarmerie. Mais fan yee passé, le 13 ak le 14, guddi googu, doon nga dégg ca Daara Jolof ay braqueurs yu fa duggoon dem braqué ci benn, fekk benn waay bu nekk këram.
Ci période bi ñu dem di braqué.
Waaw, ñooñee gendarmerie da leen doon wër, mais jàpp nañ leen. Jàpp nañ leen, defe naa ni image yaa ngi nii, gis nga ko nii, ñii biñ demee seen kër yi, lii lañ fa fekk.
Yëpp ay ngànnaay la.
Ay ngànnaay la, waaw.
Ay paaka ak kub.
Ay paaka, ay kub-kub ak ñoom seen. Ñi gendarmerie Daara Jolof ak Linguère, compagnie boobu yëpp, ñoom ñoo lëkkaloo wër leen ba jàpp leen ak ñi nga xam ne ñoom ñooy brigade gendarmerie bu Mbàkke. Ñi leen ñuy félicité bu baax a baax parce que vraiment mbir mi, information bi lëmbee woon na journaux yi. Ñëpp, mais vraiment exclusivité bi yow yaa ko yow amee yow fii ci Yeewu Leen.
J'ai même vu que ba tey journaux yaa ngi ciy wax, muy lu garaaw loo xamante ni pendant que nit ñi ñu ngi jaaxle ak couvre-feu, ñu ngi jaaxle ak crise sanitaire bi nga xamante ni Li mu jur dafa metti, ñoom ñuy def ay yëfi saay-saay, ay yëfi bandi, di koto boose, di agressé ka sàcc.
ci lañ bokk. Soo ko defee, doo am foo jaar.
Quand même.
Parce que foo tourné daje gaay yi. Te gars yi suñ la arrêté, suñ la wóoluwul, dañuy palper sa oto bi. Suñu
Maanaam sàcc ak agression sax doxatul.
Waaw, doxatul.
Cey coronavirus.
Non, corona gi lépp la kor. Fi mu lépp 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 la kor. Ñu ciy félicité bu baax a baax waa gendarmerie bu Linguère ak bu Daara Jolof. Compagnie bi nekk foofu yëpp ñu ngi leen di félicité, ak bu Touba ak Mbacké. Boo tax démb bi ñu keroog bi ñu fa jógee nag, dañoo dem Mbacké, ànd ak tamit compagnie bi nekk foofu. Ñoom it ñu ànd ak ñoom def ay patrouille. Xam nga gendarmerie day yor àll bi, police yor biir dëkk bi. Waaw, bi ñu demee nag dugg biir dëkk bi. Ànd Ouais.
Mais c'est bien, hein. Parce que voilà, c'est vrai que crise na ma yàlla baal moo tax ñu def lii. Mais après finalement da nga naan baax na ci sax. Dañuy gën am sécurité, donte am nañu ñàkk fayda ñoo xamante ni ma waxaat ko ba léegi ñu ngi continuer di koto boose, di agressé ak di sàcc. Waaye wàññeeku na par rapport ak à l'époque, parce que am na ci période boo xamante ni agresseurs yi ak sàcc yi dañoo meloon ni ñu rakkaaju.
Waaw, dañoo meloon ni yàqaaju fi mu nii dañoo jël congé.
Da ngay gis xale bu ci def pérugam sax, ay boromi scooter romb, këf sac, këf bopp.
Effectivement, noonu lay demee.
C'est abusé.
Noonu lay, mais nag bi li ci gën a neex, bi ñu duggisee Touba, dañoo dem seeti monsieur le maire kii nu mu tudd, Abdou Lahad Ka. Jóge fa dem seeti sëñ Bass Abdou, Serigne Bassirou Abdou Khadre mu baax mi. Di ko ñaan mu yàgg fi loolu ti wér. Bi ñu demee mu ñaanal ñu, ñuy doog a tàmbali liggéey bi. Su fekkee élément bi pare na rek, sa waay mën na la ko jox nga xool ko.
Ayca.
Duñ fi jaar guddi gi. Léegi suñu jógee fii, fan la ñuy dem?
Waaw, léegi bu ñu jógee fii dañuy dem Umul Xuraa, am na ñu fa nekk aussi tamit. Bu ñu jógee Umul Xuraa ñu dem Alam ga, après héliport, héliport Ngaabu, Ngaabu après Mbusoobe pour terminer Ndindi.
Ndindi.
Waaw.
Ok, kon boog sama gars yi, dégg ngeen moo capitaine li mu wax, moom rek la ñuy topp ndax dëkk bi ab dëkkam la, ginnaaw dëkk bi dëkkam la, ruq-ruqaan yi moom moo ko gën a xam. Ñun ay gan lañu, dañ koy topp rek mu teg ñu ci yoon, ñu xool ba xam waa Touba, maanaam li wër Touba te gendarmerie yore ko, ndax ñi ngi seen i kër wala nekkuñu seen i kër. Bu leen fàtte di takk masque saa su nekk, ndaxte am na benn arrêté bu génn boo xam ni port de masque obligatoire la ci yenn bërëb yi, ci yenn bërëb yi, maanaam mu bërëbu liggéeykaay yépp, képp ku fa nekk da nga war a takk masque par force, ba takk masque obligatoire biir marché yi, biir garage yi, fépp foo xam ne ñetti nit dajaloo nañ fa rek, normalement ñetti nit ñooñu dañoo war a takk masque. Kon boog ngeen respecté bu baax a baax mesures yi nga xam ne waa kër docteur moom leen joxe, ñoom la autorités yi joxe. Gis ngeen gendarme yi sama ginnaaw, ñoom ñëpp dañoo takk ay masque, respecté ko lool. Kon boog na ngeen def ni ñoom, di takk ay masque, di moytu dajaloo bi, tey raxas loxo yi.
Bu ñu ne na nit ñi toog bu 20 heures bu kenn génnati ngir bàyyi feek 6 heures du matin jotul. Loolu buñ koy wax ngir bëgg nit ñi toog ngir mën a mucc ci feebar bi. Waaye feebar doo ne day dox bëccëg, day dox guddi, guddi lay jóg, bu bëccëgee day toog, déedéet. Feebar bi mi ngi ci réew mi, ci biir nit ñi, microbe bi di dox. Nit ñi nag ñu ngi leen di ñaan lillaahi wa rasuuli, di leen ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, nit Buñ ne ko def, waxuñ la def fayal lem, waxuñ la defal lii dimb état bi, waxuñ la kaay defal leen di. Kenn ku ci nekk liñ lay wax, sàmmal sa bopp rek lañ lay wax. Wax ji li muy gudd gudd, lu mu gàtt gàtt, benn nit bu ne lañ lay forcer mooy sàmmal sa bopp ngir mën a mucc. Nit nag bu fekkee ne ndimbal na ca fekk loxol boroom, nit bu fekkee ne liñ koy wax lépp ci boppam la jëm, war naa mën a xalaat bu baax a baax ne ah, ñii de lii ñu may forcer sama njariñal bopp la, moo may musal. Te ku bëgg a mucc da ngay nangoo dégg ndigal. Ndax sëriñ bi Abdou Lahad de daana wax ndigal de li tax mu baax, ndigal boo ci nekkee da nga dul daje lor. Lor day jàll nga ñëw wala nga jàll lor ñëw, waaye kenn du nekk ci ndigal daje ci ak lor. Kon nag ne nit ñi xam ne ndigal la loo xam ne ni sëriñ bi joxe na ko, ndigal la loo xam ne réew mi sart réew mi wate nañ ko, def ko ay sart teg ko ci population bi. Te waaye lépp li boo ko tënkee firi mi mooy toogal ndax nga mucc.
Kii gis ngeen niñ koy defaree, jëpaare nañu, jóge nañu fële ca camp ba. Gis ngeen briefing bi nga xam ne moom la capitaine bi def ak ay homam, tasaare na leen ñoom ñëpp, ñu ngi ci dëkk bi, kenn ku ci nekk ak fa nga war a monter. Ñoom monter nañ ko, waxtu yu jot na. Capitaine, premier check point bi nga xam ne moom la ñu indi, moom lañ fa lañ nekk ci benn rond-point.
Voilà, donc loolee nga jëlee Touba, ñu ngi ci gis sang bi Serigne Bass mi nga fayee sa doom ji. Xam nga doom moom boo ko bëggee da nga koy tuddee ki ne sa xol nga ko koy xoolee, muy taalibe gu ne ci ñun ñëpp. Te ndigal rek la ñuy wéyee. Donc sang yi, sëriñ si, ñëpp joxe nañu ndigal ñu respecté consignes yi nga xamante ni jóge na kër docteur.
Waaw, loolu am na, ñu koy ziar bu baax a baax a baax. Bañ ñëwee ni ko dañoo bëgg a liggéey ci dëkk bi, wax dëgg yàlla dañoo ubbil bunt yi, ñaanal ñu ne ñu acca ca waar wa. Moo tax ñu tàmbalee foofu dem ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Dégg nga li mu wax, nee na nit da ngay dégg ndigal. Moo xam ndigalu waa kër docteur la, moo xam ndigalu kër takk der la, moo xam ndigalu
Abdou Lahad Ka ku baax la moom, damay dégg mbaaxam rek.
Waaw, moom parce que gis naa ko mu def lu am solo foofu ca Touba. Ceeb bu baree baree bari la jël.
Wallaay, mbaaxam gi dama koy dégg rek.
Séddil ko waaw.
Waaw bàyyi Assane, yow confinement bi daa metti.
Wax nga dëgg de.
Duggee nañu lépp ci grande surface yi.
Kon moom xam naa dégg na la. De toute façon après bi ñu fa jógee nag ci lañ doog a
La ma jënd ci macaroni ak vermicelle ak mu xam sa bi. Tapioca sax jënd naa ko. Moo tax mbaaxu Abdou Lahad gi dama koy dégg rek.
Waaw, kon lu manqué ndawal.
Ah, xam yàlla baax na.
Dégg nga, bi ñu fa jógee nag ci lañ doog a ànd ak capitaine Sarr. Capitaine Sarr ñooy ñuy liggéey liggéey bu am solo.
Capitaine
Mbedd lu mu lëndëm lëndëm lëndëm, ay takk dara nga fa taxaw.
Quand même.
Lu mu leer leer leer, ay takk dara nga fa taxaw. Soo sa dégloo information sax démb, benn xale bu jigéen boo xam ne kenn xamul lu ko dal, ma nga jékki-jékki rek xaru ay 1 heure du matin foofee.
Il paraît loolu tam dégg naa ko, dafa xaru rek, jékki-jékki rek xaru.
Waaw, démb.
Ñu ngi enquête pour xam lu ko tax a xaru.
Ñu ngi enquête pour xam lan la boo bi affaire bi amee.
Ay waay, moom lu tax mu xaru?
Ah, dox dëgg yàlla doy na waar de. Yàlla
Ñun ñi saa yi ñu xëyee bëgg a xaru te xaru wuñu. Moom warul woon xaru, bu leen xaru waaye yéen tamit.
Non, xaru baaxul, xam nga rek.
Xaru baaxul, bu leen
xaru baaxul, waaw. Mbir moom lu mu mën doon da nga koy jéem a gérer rek. Xam ne àdduna bi moom ak
ay ngeek yoo xamante ni bëgg na noo xaru, mais nu ñuy xaroo, xaru baaxul.
Xaru man de du ma ko def man.
Ku koy def?
Wax dëgg yàlla, dëkk bu àdduna bu neex bi.
Safur la bañ duree jàmm.
Voilà.
Mais lu ñu jaaxal la.
Lu ñu jaaxal la, donc ñu koy ñaane yàlla na ko yàlla xaare àjjana tamit.
Il paraît que sa maman a été interpellée, j'ai vu ça ci l'Observateur bu tey bi. C'est une fille d'un chef religieux.
Waaw.
Il paraît, hein, c'est l'Observateur moo ko bind.
Voilà, c'est ça. Loolu dinañ ci continuer de def ay kii. Mais moment bi affaire bi amee daal ci tàng-tàng bi, jot nañ information bi, doon ko suivre bi ñu ko jëlee ba yóbbu ko hôpital et tout. Ñu ngi ko doon suivre. Xam naa su doon bëccëg la dinañ leen ko mën a jox en direct, mais de toute façon tey dans la journée di ngeen am li nga xam ne moo des ci patrouille bi. Ànd ceeg waa compagnie bi nga xam ne moom moo nekk Touba ak la ko wër. Ci liggéey bu am solo bi ñuy bi nga xam ne moom lañu liggéey ba Cheikh.
Parce qu'il le faut. En tout cas, continuer di sensibiliser rek, ñun loolu moo ñu war te ci la ñu ne. Di informer en même temps, di décrypter, di leen won liggéeyu takk der yi ba noppi itam di leen divertir de temps en temps. Ku ne ci rôle am, man ci sama rôle d'animateur loolee laa nekkee ci suba gi ci woote gi nga xam ne ni woote nañu ko. Tuddee ko yeewu leen ci mbas mi. Weer wi nag dina jafe gis ndax ñëpp la ñu wax ñu toog, mais bon, espérons que Iyane Thiam dina jóg et que ku ne war naa mën a toog këram xoolal sa bopp weer wi, ndax daanaka koor gi teru na, di weer wu doy waar woo xamee ni mën nañ cee profito ñaan suñu borom mu jéggal ñu, ndax man it gëm naa waxi borom xam-xam yi nii daanaka ab mbir la moo xamee ni suñu borom moo ko wàccee ci àddina. Bëri na ci ay misaal yoo xamee ni mënees nañu koo comprendre noonu.
Bu nu farloo bu baax ci cet gi ak respecter consignes yi, yokk jaamu Yàlla gi, sunu borom dinañu mën a dimbali ba crise sanitaire bi le dañ carrément, ñu mën a delluwaat ci suñuy activité ci nu mu gënee normal. Bu weesoo grand format bi ñuy wane ak patrouille yi ngay def ak takk der yi, di nga demaat itam ci yeneeni gox. J'ai reçu benn message bu daw yaram jógee ci madame Fall, que nous embrassons très fort, di la gërëm. Nous remercions Ndoye Bane plusieurs fois en direct parce que day mettre sa vie en danger pour nous téléspectateurs et auditeurs. Donc famille yam sax dañuy nekk en danger parce qu'il n'arrête pas. Donc lu ñu la wax merci doyul. Là c'est un message bu neex ci xol bu ñu recevoir et loolee ñu ngi la ci gërëm bu baax, inspecteur.
Merci beaucoup. De ñuy nuyu madame Fall Fabi, ñu ngi koy sant bu baax. Démb àndoon nañu ak ñi nga xam ne ñoom ñooñu tamit waa service d'hygiène.
Service d'hygiène, waaw, yaa ngi koy wax.
Démb pompé nañu Ndakaaru gépp. Xam naa ni romb nañ sa buntu kër. Démb moom 20 heures lañ commencé di pomper dëkk bi. Man maa ngi ci woon ak Jili caméraman. Ànd nañu ak moom ñoom ba 6 heures du matin ñuy pomper, ci la ñu arrêté. Démb ci guddi.
Voilà, loolu am na.
Donc loolu lu am solo la. Te niñ koy defee Ndakaaru noonu lañ koy fas yéenee defee ci yeneen dëkk yi. Xam naa ne su image yi pare, xam naa ne dina leen ko indil suba wala ginnaaw suba, incha Allah.
Très bien. Voilà, am na ñu may wax ni itam ni nga takkee masque bi du noonu, parce que bakkan bi itam ci la war a bokk. Dégg naa itam ay borom xam-xam tey ci suba ñuy conseiller nit yi ne bu ñu takkatee masque bi bëgg a wax, jarul ñu koy wàcce ci suufu sikkim bi. Masque soit da nga koy takk wala nga tekki ko. Xam naa conseil yooyu noonu ci wàllu sécurité daañu ci ñëw fii rek vendredi avec ma petite cousine Yacine Sey qui nous accompagne tous les matins ak ay conseils yu am solo. Donc loolee ñu ngi ko ciy gërëm bu baax. Adja Touré moom ma joojo ñu ngi koy nuyu. Fàttewuñu Fademba Diop borom tagal yi la Linguère, moom it elle est confinée. Dieynaba Seydou Batal tamit ñu ngi koy nuyu. Maam Khoudia bu As Ndiaye, yaayu Fatou Guewel, doomu Fatou Guewel, mbokk ndeyam Bodi Gueye, moom tamit ñu ngi koy nuyu. Yaa oustaz Kor Mariem, moom it ñu ngi koy ziar bu baax. En tout cas bëri ngeen ci di àndandoo ak ñun ci suba gi ci Télévision Futurs Médias. On va se quitter, jeexal ak Youssou Ndour encore et encore. Youssou Ndour mënunoo doyal ci li nga xam ne ni way na ko, tuddee ko jërë démb. Démb la ko def ci fii tey. Tey ci guddi itam daanu ko xaaraat. Waaye bu leen fàttee lu ko jiitu, programme yi dañu ko méngale ak crise bi. Di ngeen am point corona, Abdoulaye Cissé ak borom xam-xam yi muy invité. Rédaction bu Télévision Futurs Médias itam di leen dikk daje à travers ay rendez-vous yu exceptionnels yoo xamee ni di ngeen gën mën gindeeku ci li nga xamee ni moo di crise sanitaire bi. Donc rendez-vous demain, incha Allah.
Waaw, rendez-vous, waaw, demain incha Allah. Moom xam naa li muy yokk sama ñaawaay bi. Gis naa non, da koy yokk bay bay man xam naa la bul ba Waaye bàyyi bàyyi ngay wax.
Yokkul dara. Yokkul dara.
Xam naa la sama doom bàjjen nga sama pare nga jël ko photo ma stati ko wax ma ci lu ne.
Yokkul dara, yokkul dara, yokkul dara.
Jaajo, kon ñuy tàggu ñëpp rek ba suba ak jàmm ci yéen ak yeneen i image ak yeeg ñuy ñaan rek Yàlla nañu Yàlla muccal te wéral ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd feebar. Di nuyu waa Pire sañu xoor bu baax a baax a baax.
Sa koñ.
Waaw, te naan leen Waaw, bu leen fàtte yéen waa Pire, bu leen fàtte takk masque yi.
Sa gox.
Tey raxasu, tey moytu dajaloo bi. Ñuy ñaan tamit waa service d'hygiène ñëw fa pompeel ñu sunu marché ba.
Voilà.
Marché bu ñu tabax 1912 moom war naa jar na pompe.
Waaw, jar na pompe, ah, jar na pompe. Donc biig aussi amoon na pompage boobu ci marché yu bëri. Donc dañ ko def ci gox yeeg gox goxaan yëpp ba lépp luy indi feebar dinañu ko éradiquer wala effacer. Voilà. Merci à tous. Gërëm équipe yi ma àndaloon depuis ce matin, effectif réduit, je le rappelle. On vous propose juste yi mënul ñàkk ci wàllu programme. Petit.